Mbokki bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV, Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Ñi tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi ci àbbi féete ginnaaw Yàlla na leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, ne na leen fu actualité lamb ne di leen fa dugg jëli ko waxtaanee ko. Waaye tey ki ñu dalal kenn dootu ko présenté ci Sénégal, rawatina ci làmb, mooy kan? Alaaji Makan Ndiaye, PDG Fekkee TV, fils de Serigne Ndiaye. Gars yi nag namoon nañ ko, gëj nañ ko gis, ci lan la nekkoon, loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom. Dafa mel ni da doon def nag tour d'Afrique, ndax yaakaar naa jaar na ci réewu Afrique yu bari, rawatina fii ci Sénégal. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom. Ku ne xam na ni jub nañ ay bis le 22 décembre incha allah, Mor Kankang Diop 2, loolu dinañ ci waxtaan ak moom. Ak lépp loo xamante ni nag làmb laaj na ko tey, fas yéene nañ cee waxtaan ak moom, ndax Makan neexut a jot, neexut a am interview, moo tax buñ ko jekkoo rek dañ koy safal. Dina fi lu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Alaaji Makan Ndiaye, PDG Fekkee TV, nuyu naa la, ziar.
Jërëjëf Naar Fall, ndax mbëgg suukar kat ku ko woo ci saakub suukar woo nga ko ci lu mu miin. Damay am mbégte jàkkaarloo ak yow, ndax yaakaar naa ne ci man nga jaar bi ngay ndoortal, ñu seq lu bari, ànd ànd bu yàgg. Nit nag mu nekkee ci mbir ren ba déwén, bu yokkoo xam na, bu wàññeekoo xam nga. Te macha Allah, ku tàppe ci réseaux sociaux yi miin Bawal TV xam ne yokku nga lu baree bari ci làmb. Ndax làmb bàyyi kenn moomu ko, fit la ak jom ak personnalité ak juddu bu rafet ak njàmbaar dong ngay maye. Te góor gu ne war ngaa mën a xool ne lu sama moroomu góor am ci àddina war naa ko mën a am, waaye li koy maye mooy fit. Yaa fus mayewut dara, tëdd di nelaw mayewut dara, njàmbaar, raayante, gëm sa bopp. Naar, bu la kenn gëmut, gëmal sa bopp. Bu la boo gëmee sa bopp rek mën nga am lu kenn amut. Waaw, di nuyu fi ma jógee, muy comme ni nga ko waxee sànq bi ngay ubbi, nee nga damaa def tour du monde. Mën nañ ko tudde noonu, waaye dañoo xam loo xam te nii dañuy dugg ci biir nit ñi ndax jéggaani. Di nuyu waa Banjul Serekunda, waa Westfield, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, waa Latrikunda, dem Casamance, maa ngi nuyu waa Bukat sama dëkk, di nuyu góor kilifa gu nga xam ne fa la ñu fekk, di nuyu waa Sooma, di nuyu waa Basi, di nuyu àll boobu yëpp, waa Kanilaay tamit, ku xam Kanilaay xam ne fa la Yahya Jammeh jóge woon, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu sama góor ga fa ne, di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal, di wax ne réew mi yal na fi Yàlla def jàmm ba ñëpp am jàmm.
Amiin amiin, macha Allah. Fi may njëkkee ak yow mooy Makan gëj nañ koo gis, raar na voyage yi, la moo waral voyage yi?
Waaw, voyage yi mbir nit bu nekkee ci ay mbir des fois mu mën a dem seeti, nuyu ji wala xooli ji, dox ak mbokk. Ndax yonente bi dafa bëgg nit kuy dox ak mbokk, ndax mbokk dox mbokk naar lu nee ngi ci.
Dëgg la.
Dox mbokk lu nee ngi ci, loolu dafa am loo xam te ni yool la bu lislaam di maye. Te nag moo tax ñu dugg Gàmbi seet suñuy mbokk, dugg Casamance, dugg Kanilaay, dugg Sooma, dugg Basse, dugg Ñoora, dugg fépp foo xam te nii rek suñu góori kilifa ñi ngi fa. Ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Te nag xam ne dañoo jóge ci combat.
Waaw waaw.
Muy sama rakk doon bëre tamit, dañuy jaaraat fi tuur, duggaat ci paa yi, duggaat ñenn ñi nga xam ne ñoo ne ci àll Casamance beeg yooyu, ndax ginnaaw am nañu ndam, félicité leen, ndax looloo làmb ñoo ànd. Waaw, dañoo doon félicité, delloo ji ñenn ñi nga xam ne dañoo jëloon seen i yëf, delloo ji leen. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Makan Ndiaye, looloo waral voyage yi, macha Allah. Mais Makan, ñu gis làmb kii bi nga xamante ni yaa ngi ko koy jox importance bi nga xamante ni yaa ngi ko koy jox, fonk ko, bëgg ko lool, bëgg gi nga bëgg làmb, donte Serigne Ndiaye sa baay rek, loolu doy nag way, mais bëgg gi nga ko bëgg ak cër gi nga jox làmb.
Naar, xandaar bu dammee ci war wàcc. Te Balla Gaye fu mën a taxawee fëgg dënnam ne xaalisu làmb lañ ma ngéntee am ci lu ne. Man matuma mbër, mënuma doon Balla Gaye, waaye mën naa yor samay wax ba wax ci xaalisu làmb lañ ma ngéntee ba am ci lu ne. Te làmb dafay métier moo xam te nii boo ci xasee dugg, nattu la bu sunu borom di teg ci doomu aadama.
Metti sax.
Mi ngi mel ni nit kiy jël xëy di dorogeewu, bu dorogu du am jàmm. Làmb noonu la mel ci ñun naar, wallahi tallahi.
Bilaay.
Dimanche boo tardé stade dafay mel ni tardé nga àdduna ak li ci biir.
Bilaay.
Ndax làmb deret la, nit di nga ko bëgg a bàyyi sax te dootoo ko mën a bàyyi, muy nattu boo xam te ni suñu borom moo la koy jagle. Làmb nattu la naar, làmb nattu la, nattu bu metti mooy làmb.
Ndeysaan.
Am na ci kilifa yoo xam te ni Yàlla daf leen a nattoo ñu bëgg làmb, loolu nattu la. Di nga bëgg a toog sa kër sax mais doo ko man. Bu dimanche bi jotee, man naar, bu làmbu amee, wallaahi tallaahi laa lay waatal, su ma jëmee ba jub ci stade bi ba dégg yuuxu yi rek, ñu yuuxu, xaw ma camp bu yuuxu, mais li may yàkkamte mooy sama yaram day raf, ma bëgg a dugg stade ba dañ ko ba li nit ñi di yuuxu.
Nit ñi yuuxu, ndeysaan, macha Allah.
Làmb nattu la naar.
Macha Allah.
Natt boobu nag moo ñu ci dal.
Ba tax nga bëgg ko.
Ba tax mu bëgg ko, ñu ngénte ma ci xaalisu làmb.
Macha Allah, am na solo. Nga yàgg indi sa raq, macha Allah, muy bëre, Yàlla di ko suturaal, di ko may ndam. Dernière sorteem digganteem ak Laye Biir Sili, ñu koy félicité bu baax a baax, moo moom vite fait. Lamb ji jeex, coow li bari woon, ñenn ñi ne vite fait fu mu jëm, amateur yu bëri wala nit lamb yu bëri ne Bib Diop ak nga xamante ne mooy vite fait lamb la, coow li bari ñoom ñaar ci réseaux sociaux yi, lu ne waxante nañ ko. Tey coow loolu diggante Bib Diop ak vite fait lan la?
Li may njëkk mooy damay massawu Bib Diop, di ko wax ne ko àdduna noonu la, natt du wees, te Yàlla jaam bi mu bëgg rek lay teg ab nattu, di xool sa ngëm-ngëm, di xool sa imaan fu mu toll. Waaye ñu ngi la koy massawu te yéenewuñu la ko. Ñu ngi lay ñaan sunu borom fëgg sa bopp, yëkkati waat la ba nga delluwaat say sago, ndax yow daa am ñu yaakaar ci yow ñu baree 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 bari, daa am ñu yaakaar ci moom, am ñu topp ci ginnaawam. Avenir la, kon kenn yéenew ko ndog-ndog. Man li ma doon ñaan muy ma bëgg ko, wallahi tallaahi, su ma sañoon da ngay wér ba bëreeg vite fait, ba ku ne jëflante yéen ñaar, ba ku ne aw feeti leneen. Ndax laa moo mayante xaalis rek, doo leen ay noon, doo leen ay ennemi. Doon te bërki démb rek jàppante ngeen sax bi face to face bi jeexee, bi leen pël invité, ba nit ñaa ngi dox seeni combat pour ngeen bëgg a bëre. Waaye taxut ngeen doon ay noon, taxut ngeen bañante, ndax booy bu joxe cër la moom Bib Diop, nit ku bëgg nit. Waaw, ñu ngi lay ñaanal suñu borom fëgg sa bopp ba nga delluwaat, ñëwaat, toogaat, nekkaat ci say entraînement ba amaat combat. Ñu ngi lay ñaanal blessure bi Yàlla ba mu yàq sa carrière dara, Yàlla na bokk li gën ci yow. Te gëm naa ne lu gën ci moom la sax. Blessure am bii lu gën ci moom la, ndax sunu borom dafay seet jaam bu ko neex wala jaam bu mu neex, mu teg ko ay nattu. Ay nattu yooyu noonu tegut ngir def, da lay xool ban jaam nga, ngir boo ci mënee jóge sukkandiku gën a fonkaat Yàlla, gën a jaamuwaat Yàlla. Te gëm nañ ne blessure bi saa boo ci jógee di nga nekk mbër moo xam te ni di nga dégg daal.
Incha Allah.
Ndax nattu la.
Noonu la nga ko koy ñaanalee ñu nit, muy sunu frère di Bib Diop 95, di ko ñaanal mu jóg ba delluwaat ci ay entraînement am, blessure bi bañ a nekk blessure boo xamante ni day yàq dara ci carrière am moom Bib Diop, ndax sunu frère la te ku joxe cër la, macha Allah. Daanaka nag dégg naa combat ba daanaka taxawoon na moog vite fait.
Waaw, taxawoon na, mais ndogalu suñu borom rek. Naar lépp lu nit di xëccu na Yàlla nekk lu gën ci moom. Naar nit a ngi yóotu loo xam te ni gënut ci moom. Wallahi taala, wala bis bu ko amee sax nam koy amee du ko neex. Moo tax lépp lu nit di ñaan wala lépp lu nit di yëngu rek na nekk lu gën ci moom. Lu gën ci ngëneel ak a foor naar. Naar nit a ngi tabax këram ba mu yegg. Gis naa ci benn waay, wallahi tallahi, États-Unis la nekk liggéey, def na fa 20 ans. Tabax këram, keroog bi mu ñëwee ba wàcc ci aéroport Dakar laa wax de, wàcc na de ba ñëw jënd biyam, wàcc di ñibbi këram, ci la def soog faatu.
Xoolal loolu.
Waxuma ne daa nekk Europe nangam nangam, dafa wàcc ba ñibbi si aéroport bi, jël foofu.
Ndeysaan.
Di ñibbi def këram, def soog faatu.
Oh ndeysaan, lu metti.
Ay fameem di ko teeru, ay jabar, ñaari jabar la bàyyi di ko teeru.
Ndeysaan.
Am na doom joo xam te ni bi mu ko gëjee gis ak léegi, bi muy juddu sax fekk ko fi, ci ginnaawam la juddoo.
Oh.
Te xale boobu noonu mi ngi ci 10 ans. Mosu ko teg bët.
Ndeysaan.
Di ñibbi si de yàkkamtee gis njabootam la wax suñu borom lool ko. Kon Yàlla mooy kun fay ko. Ma gisaat nit ci koo xam te ni keroog bi muy céetal, di takk jabar laa la wax ne naar takk jabar.
Ndeysaan.
Xew mi nekk fa, nit ñi segg fa, mu kër gi nga xam ne moom moo dox ak fi muy solo comme kër xaritam, man ak sama man ak yow ni ñu mel. Tali dox suñu diggante. Ma ne comme xew bi bari naag nit ñi ni ñu bari, naa jël sama yére yóbbu ko kër Naar Faal di fa solo foofu. Solu na première solo ba solu deuxième solo, troisième solo bi nga xam ne jabar jaa ngi mooy xewu ngoon gi. Mu def garaam bu di ñëw di jéggi tali, 4x4 fekk ko fa, yenu ko.
Lu daw yaram.
Mu faatu sur la sang.
Ndeysaan.
Nit ñaa ngay tëgg di xew aka segg aka waye ka def lépp. Moom borom xol mi faatu na. Waa ji ñëwoon ci moom ba ndawtal ko ba pare bay ñibbi, moo yem ci accidenté bi. Moom li ko def, li ko njëkk a jaaxal mooy nan la mën a def ba wax ne kii faatu na, borom xew bi. Géwél yaa ngay tëgg di way, ana jëkkër ji. Nit ñaa ngay fecc, sabar yaa ngay sàjji, te kii ñuy xew war a xewal moom faatu na.
Faatu na, ndeysaan. Mooy li ngay wax léegi, lu nit di yot na fekk mu doon lu gën.
Na fekk lu gën ci moom. Yàlla na népp lu ñu yóotu wala lu ñu am rek mu nekk suñu njiglaay.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax naar àdduna du dara. Te lu nuyoo lu ne tàggoo na. Te lu mës a bees dina wow. Day jeex. Bu dee kër la day jeex. Bu dee alal la day jeex. Bu dee lépp loo gis ci àdduna day jeex. Te loo yor ba koy naw rek nit yëkkati na ko may ko nit. Bu dee kër la nit defal na ko nit. Bu dee oto la nit may na ko nit. Bu dee alal la nit may na ko nit. Kon loo yaakaar ci doomu aadama ba yor ko di ko naw rek nit yëkkati na ko may ko nit. Kon nañ defaraat sunu biir bàmmeel, ndax Yàlla nee na biir yi mu indi ci biir àdduna dina def lañ ci def, mais biir bàmmeel loo fa defut doo ko fa fekk. Kon nañu Yàlla xiirtal ba lépp lu ñu def sunu biir bàmmeel ak ñu fekk ko fa.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Macha Allah, am na solo. Moo tax may sawar di waxtaan ak moom, ndax saa bu waxee Njëriñ da ciy jógee, nit ñi mën cee jëriñoo. Waaye mënuñu fee toog ba jug te waxuñu ci làmb, ndax ku ne xam nañ le 22 décembre incha allah Fallou Ndiaye production moo woote arène nationale, Diop 2 Mor Kankang. Coow li bari na. Diop 2 def na open press am démb. Combat boobu coow li bari na ci de.
Li ci njëkk mooy damay nuyu Fallou Ndiaye, ndax nit mbokkam. Te man ak moom bu ñu dàqoon maag moom ay ànd ñibbi làmbaay. Ñoo bokk dëkk bu ñu dëkk, muy Mexey laa dëkk, mu dëkk Njujuf. Te Mexey ku ne xam na ne moom moo jur Njujuf. Ñuy ay làmbaay làmbaay, ndax dañoo bokk ci ale Baba Kumba Naar doxal Fatim ma des njogg. Diggante guy ndëndeeg ndaareeg kaddu palukaay ak sumpas reenu guy, foofu la sama maam yi daan fale buur yi.
Ndeysaan.
Ñu nu naar ay cedd la ñu woon, waaye bi Seex Ahmadou Bamba ñëwee, Serigne Touba jaar fa defar ñu, moo ñu defar nu ñu mel. Mais ku ne xam na ne lu waay gàtt gàtt di nga dégg njarum làmbaay.
Njarum làmbaay.
Ku ne xam na ne dañ daan sabaraka fecc ka tàcc ka carte. Waaye bi Serigne Touba ñëwee jaar fa daal dindi ceddo gi yépp, saxal lislaam. Tey dëkk ba ñu dëkk, ku gëmul Serigne Touba yeewoo ci dëkk boobu muy làmbaay.
Saxal lislaam. Ndeysaan.
Ay nit ñu am valeur fa ne. Tey bu sunu frère wala bu sunu mag taxawalee bis bu mel ni le 22 décembre, nga xam ne àdduna bi yëpp di keroog bi ma demee Gambie laa xam ne làmbu Sénégal c'est l'international.
Ndeysaan, dañ koo bëgg.
Gambien yi di ci commentaire comme ni ko Sénégalais yi di commentaire, ma dugg biir Casamance nit ñi di ci commentaire comme ni ko Sénégalais yi di commentaire, nga xam ne làmbu international la.
International la, macha allah.
Muy Diop 2 ak Mor Kankang di làmb joo xam te ni ñaari ndaw lañu. Ku ci nekk bi ngay dugg ci làmb sa njom ak sa njàmbaara la indi fi nga yëg ci tey. Ñoom ñaar ñu bokk ay geste, bokk ay jikko yoo xam te ni tey moo leen poussé ba ñu yëg ci fii.
Ba ñu yegg si.
Mor amut bàyyi mbër, amut maami mbër. Ku xool diggante nante reefan boox jojom ak pudaay xam ne daraatale na mbër ya fa newoon yépp. Jeexal ko ñëw Ndakaaru. Bi mu ñëwee Ndakaaru bëri na 11 combats, mësta dégg muñal. Diop 2 mi ngi ci 11 combats, mësta dégg muñal. Kon ñoom ñaar xaw nañoo yem njàmbaar.
Te Mor Kankang ci 12e combat am la ko Youssou Ndour daan, mo Diop 2 bi nekk 12e combat am.
Youssou Ndour daanoon combat am. Làmbu dama ne dara du hasard.
Déedéet.
Ñaari xale yi ku ci nekk da ngaa xuus jàll ba yëg si fi nga yëg si. Tàkkusaanam ak loo soddu Mor Kankang, tàkkusaanam ak Dab Daan Mor Kankang, tàkkusaanam ak Tafa Mbër Mor Kankang.
Lay.
Nekk ndaanaan, nekk gonek bawal goo xam te ni nag Alioune Seye Junior nga xam ne ginnaaw gi yaatu na.
Alioune Seye Junior. Lay. Lay.
Mu am ngëm-ngëm, am détermination. Mor njaflax ga, Mor ca mën a fecc ga, bu saayee ba aj mbub mi ba riita mbale nga xam ne ndaanaan la.
Ba indi kelemale.
Kalamalee nga xam ne kii ndaanaan la.
Ndeysaan.
Waaye muy dajeeg Diop 2 nga xam ne phénomène la.
Waaw, borom soow mi.
Mook vite fait njëkk a bokk bis bi ñu bëree keroog boobu man sax defuma ko woon mbër.
Moom Diop 2.
Moom Diop 2. Làmbu ja ma nga amee woon Tëngéej. Premier combat Diop 2 mu ñëw mboot waa ji.
Macha allah. Te ba mu ñëw yaa ngi naan njool mi.
Maa ngi naan njool mi kan la muy sàyyi sàyyi. Waaye war na ne làmbu du ay kii, làmbu gaynde la, làmbu fit a koy def, làmbu góor dëgg koy def.
Lay lay lay.
Te làmbu mbër yi dañu xam ne ay buur lañu. Naan mbër la ñuy defar buur, moom lañ koy defar.
Lay.
Lañ lay kañ tëgal la juróom-ñaari sabar, teg ndeer, teg cóol, teg cóol li, teg backline, tegal la ko.
Lay.
Ñu sàjji sabar si tuusal la. Nga tàllal sengoor yi jublu ñeenti xibla yi daal di léemu, dàq seytaane, dàq bët yi ngay xool, dàq nit ñi lay xool, dàq ñu setut ñi muslu ci làmmeñ yeeg bët yi.
Ndeysaan. Macha allah.
Ñu tuusal la nga tuus, kon làmb yëfi noobul la. Waaye combat boobu naar day combat boo xam te ni combat bu doy waar la.
Combat bu doy waar la, mais li ma jaaxal mooy làqatu gi nga xamante ni Mor Kankang làqatu na ko, kenn gisu ko ci lu bari.
Bis bee ni toll bis bee ni toll daa jël bis bi yëpp jébbal ko Diop 2.
Signature bi ñu mujjee def sax ñëwul.
Diop nag li ko Mor jox bis bi bu mu jàpp ne moo ko moom, bu ko xale yu gunge nag na ko yewa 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 yewa. Mbaa xam nga ne Diop doonagul mbër.
Diop 2.
Waaw.
Lu tax nga wax lool?
Bis bii nii bu si génnee lay doog a doon mbër. Dayoo bis bi làmb ba mu daree bëre ba léegi mësta bëre combat bu amee cote de popularité nii. Mësta bëre combat bu amee coow ne nii, bëri na bis bu ne nag. Waaye rawatina bis bi. Ni ko yëmbal gunge ci làmb mësuñu ko koo gunge ci làmb. Bis bi nag du succès. Déedéet, ndax fi mu tolloon ci làmb ay moroomam yépp dañ cee toll, dañ cee essayé. Te bis bi ko réussir am léppam ci làmb, lu mu bëgg am ci làmb am ko.
Làmbam ubbeeku.
Làmbam ubbeeku, bis bi la war a réussir. Bis bi nag ni mu koy réussir mental la. Du yëg succès. Du may borom coow li. Du may borom soow mi. Du may moom làmb. Du maa xew. Du dama daanuwut. Làmb ji da koy ñëw mu jox ko Mor Kankang, jébbalaat ko ko, delloowaat ko lànge.
Delloowaat ko ko.
Làmb ji du maa ko moom rek, lu ma neex laay def. Déedéet. Làmb ji dépassé na foofu. Na xoolaat ni muy def. Ba pare dama ko gis mu noppaluwut ci yaramam keroog bi ma gisee open press bi, gis naa ne liggéey na macha allah. Mais dafa am loo xam te ne dama gis ne dafa des, muy récupération bi dafa des ci Diop 2 waaw.
Récupération.
Na récupérer, na toog loolu. Li ñu koy doxal ñëpp ñu doxal ko mu récupérer, mën a moomaat yaramam, ndax dimanche soreetul. Ndax mbër bu récupéré wul rek, le jour di combat da ciy feeñ, ndax activité yi ngay def day dem ba da ko ci feeñ. Na récupéré, na toog lël boppam, nelaw ba yandoor, kenn bañ ko di stop. Bu ma mënoon sax mooy du ma pare li des ci combat bi, dama koy dem tëdd ko fenn. Ndax entraînement yi fi mu ne jeex na, mënatoo def entraînement, da ngay physique répété tous. Na ko toog nelaw ko. Na mentalité. Na xel mi tranquille. Bu ko gars yi perturbé ay mbërien, déedéet. Làmb ji fi mu ne open press nañ ba pare, jeex na. Nit mënatoo cee def loo xam te ni yaakaar na ne moo lay may ndam.
Dëgg la.
Récupération rek moo la mën a may ndam le jour si nga am forme. Mor Kankang nag làmb jeeni toll. Ndax dangaa dëkk Bawal, Bawal am ci ay sorties yoo xam te ne dañ ci jóge. Muy Tafatine ak Balla Gaye, mu am nu mu demee. Ñu am yaakaar diggante Mbaye Guy gi ak Moussa Ndoye, mu am ñu mu demee. Ñu yaakaaraat diggante Mor Kankang ak Diop 2. Kon bu ñëwaatee am na ñu demee, Bawal dafay am loo xam te ni daf koy tardé ci làmb. Te li tax nag ñoom ñu mën a ñëwaat ci làmb mooy faaw Mor Kankang daam ki nga xam ne moom moo di Diop 2, Bawal mën a suqalikuwaat, Bawal mën a taxawaat. Li ko koy may nag mooy nii mu def. Làmb ji du fecc mu bari, làmb ji du open press, làmb ji du succès, làmb du fa ay tollu gis la. Làmb da ngay lëlu bu boo fonkee bis, même le jour ci di combat sax, ñëwal teg sa 16, bàyyeeg Diop 2 lépp bis bi. Làmb lecture la, xool sa adversaire lu mu andi, di ko jàng, récupérer, dal ba ngeen dugg ci biir géew bi. Loolu di jëflante, kenn jóge ca làmbu jay jëm ca làmbu jay bàkku, jóge ca làmbu jay bàkkoo ko gën. Waaye naar, li ma la ci wax mooy làmb ji ñaari jël la.
Làmb ji
Ñaari jël la.
Fi ne nii waxatoo côté mystique ngay waxee.
Waaw.
Làmb ji ñaari jël la.
Làmbu Diop 2 Mor Kankang, làmb ji ñaari jël la.
Ñaari jël yi, benn mbërë ko moom wala ku ci nekk da ngay daan sa morom benn yoon?
Ah, loolu daal dina am bër moo xam te ni nag peut-être bu arbitre di waaj a soufflé mën naa def benn tojtalam. Ko defee nag làmb ji mën naa nekk benn jël. Kuy def tojtal bi nag.
Ku koy def.
Tojtal bi boo ko déggee mooy mën naa daanu ci biir làmb ji.
Waaw.
Mën naa def kat appi ñëw Daanu.
xaritam daanu.
Bu ko defee làmb ji dina demee boor. Daa la wax làmb bi Diop 2 Mor Kankang, kii tojtal ngemb lu weex li mën naa am dara de.
Kii tojtal ngemb lu weex li.
Mën naa am dara. Damay ragal nag booy dégg ko, ku ci nekk dem takk sa ngemb lu weex.
Macha Allah.
Ay làmb Diop 2 Mor Kankang, ki tojtal ngemb lu weex li daal mën naa am dara.
Su ma la dégg mooy làmb jooju mystique bi bari na ci.
Boo pop foo ko natt weesu na ko. Am naa ci vidéo boo xam te ni kooku 4 heures du matin laa ko gis arène nationale muy suul.
Mbër.
Bu làmb ji desee tuuti dinaa génne vidéo bi, man maa ko am.
Chet vidéo boobu fekkee TV lay daw.
Waaw.
Donc doo ñu ko may ñun waa Bawol?
Déedéet, 4 heures du matin laa ko gis mu ñëw arène nationale di suul di gas. Nga xam ne kon le 22 du ay caaxaan.
Mais mbër la wala ñuy ànd ak mbër?
Mbër la àndal. Mbër mi war a bis bëri ci bis boobu la àndal.
Macha Allah.
Su ma nee mbër la àndal nag, mbër mi war a bis boobu la àndal.
Am na solo.
Mais daal ñoom ñaar ku ci ëpp sarax bu weex bisub dimanche le 22 décembre, ëppoo lu weex mën nga am dara.
Xëppoo lu weex.
Ëppoo ëpp maanaam.
Ku ëpp lu mu génnee lu weex.
Waaw.
Macha Allah.
Mën nga am dara. Bu njortu nag mooy ana sama kaala bi sax. Bu ko njortu nga gis mbër moo xam te ne da nga koy gis mu ràngoo ko, boo xoolee foofu sa ginnaaw di nga ko gis benn kaala gu weex la.
Kaala gi.
Fekkaay xoolal ma kaala googu ci bu weex.
Bu weex la wala Wala ju maro.
Kaala bu weex gisoo ko foofu? Kaala gu weex.
Moom nga ràngoon keroog ba vite fait di bëre.
Waaw, di nga mën na gis sax mel ni mbër mi ràngoo ko ak i ñoñam.
Laa ilaha illallah. Kon Makan dàkk ñu mu indi benn mbër wala indiwul kenn?
Non, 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 non.
Indi woo benn mbër.
Man làmbu naar du ma ci wax di way daan ci làmbu. Du ma far ak kenn, du ma ne kenn ay daan. Loolu moom ci làmb du ma ko mës a wax ba ilaa yow mi diin. Ndax dama jaar ci làmbu, xam làmbu, sama rakk di bëre nekk ci.
Ku dul vite fait doo ko indi.
Ku dul vite fait du ma ko indi.
Macha Allah.
Ci làmbu.
Daa mel ni col bi joxe nga ko de.
Bu àdduna bépp maase woon ne ma àndal ak diw sax du ma ko àndal. Man ku dul sama rakk ji ma bokkal ndey ak baay du ma la indi ci làmbu.
Macha Allah.
Moom rek laa indi ci làmb.
Macha Allah.
Te nag dama bëgg nit ñi may ko sens mu bëree, ndax nit mbokkam day Mosuma ko jàppale ci làmb, nit mësta xam sax ne maa ngi moom bokk nañu.
Jot na, dafa jot sax. Dëgg la.
Mosuma ko wane. Ndax dama ko doon wax ne ko fekk doona goo jàmbaar du ma la wane.
Du ma la wane. Billaay.
Ndax da ngay xuus ba raayante. Ñu bari sax defe ne lu tax doo jël vite fait. Damay bëgg nga xuus poy sow ba nga xam ne yow mi jàmbaar nga, àdduna bépp xam ne jàmbaar nga, ma doog laa gunge. Ndax luy naaw kat naar moo neex a sànni. Te gëm naa ne nag nit ñi bari dox nañu ne ma jàmbaar la, ndax ku def 9 combats, benn match nul, 8 victoire, yaakaar naa ne jàmbaar nga. Nag dañuy wax naan nangam nangam, comme Siteu bu anti génn na ci Baye Mandiaye. Yàlla def ñu yëkkati loxoom jox ko victoire bi. Dama bëgg vite bu paree bëre vite fait, vite fait pare na pour bëre ak moom.
Kan Siteu bu anti?
Siteu bu anti ak vite fait.
Siteu bu anti vite fait, loolu combat bu neex la.
Combat la boo xam te ni wallaahi talaahi ci ngeen di tamee vite fait dëmm. Dinaa ko duma, dinaa ko daan.
La ilaha illallah.
Xam nga Baye Ma Ndiaye da koo weer, man double weer laa koy def.
Double weer.
Waaw.
Cher.
Jël bu gaaw laa koy daan.
Ana promoteur yi?
Siteu bu anti vite fait.
Cher ay bu ma yoroon ay millions tey jii.
Siteu bu anti vite fait.
Combat bu neex a ngi.
Loolu dama ciy garanté, wallaahi tallaahi laay wax, ci écran laay waxee, billaahi wallaahi tallaahi laa lay waatal ne ku dëgg vite fait ak Siteu bu anti, man Makan dinaa jënd 1 million billet.
Macha Allah. Est-ce que duñ ko jox Bawol Production?
Billaahi wallaahi tallaahi laa lay waatal, écran lay waxee. Diggante Siteu bu anti ak vite fait, bu combat bi taxawee, man Makan dinaa jënd 1 million billet.
Macha Allah, am na solo. Te loolu la promoteur yi di wër. Mbër promoteur bu ci bëgg combat vite fait Siteu bu anti, Makan Ndiaye pare na pour jënd 1 million billet. Mu nekk it combat boo xamante ne amateur bu ñu ko déggee dinañ kontaan. Makan, mënuñoo wax ci làmb te ñëw ñoo ak yow ci actualité, ndax ku ne xam na sa digganteeg làmb, ku ne xam na sa digganteeg Pape Sarr, ku ne xam na sa digganteeg waa Kër Fallaye, rawatina Pathé Balde. Yaakaar naa ba mu ñëwee ci combat Ama Modou Lo bi, ba muy njëkk a génn, bokk nga ci ñi ko njëkk a jël interview moom Pathé Balde. Mu bañaloon ñëpp, nga ñëw mu nangul la. Kon am na fu ngeen tollu yéen ñaar. Ñu gis nag ay image yu daw, mu nekk loo xamante ni kenn rafetlu ko, mu nekk it erreur xam naa ci diggante Pape Sarr ak Pathé Balde. Ay frère lan ñoo far. Képp ku ciy wax na nga ci wax loo xam, képp ku ciy wax na nga ci wax jàmm. Suñuy juboo doo leen ko fekkee. Di wax ñëpp nan bàyyi xel ci loolu. Tey coow loolu noo ko déggee?
Waaw, coow loolu day coowal làmb rek. Làmb am na coow mais amul problème. Pathé Balde, man ak moom dañu nekk Gàmbi, mu ànd ak moo bu CFA, moo bi ma koy wax mu ngi dëkk CFA ak Kancooli. Ñoo nekk ndowoon Gàmbi ci kër gi nga xam ne fa la Falaye Balde daan wàcc bu ñëwee Gàmbi. Mi ngi nekk ci Serekunda, ñoom Fodé. Fodé mi ngi may dégg, ñoom Ceebo ñu ngi may dégg. Ñu nekk ndowoon foofu, Pathé nekk fa nag ay années, ñu daan ànd foofu Gàmbi. Mu daan ñëw di ma seet si, ma koy ñëw di ko seet si. Moo tax keroog bi mu génnee kaso ñëw, ci ñi ko njëkk a jël ci laa bokk.
Dëgg la.
Mu nekk nag nit koo xam te nit ku man nitam la. Mais nag erreur des fois du ñàkk. Pape Sarr it fii toog na fi heure bu ne man ak moom.
Ndeysaan, dëgg la.
Fii néeg bii nga may wax ak yow nii, Pape Sarr fi la daan dawal motoom ñëw, ñu toog heure bu ne fréquenté nañ ko man ak moom. Mais nag ànd des fois réeroo dafay am. Mais réeroo bu amee day tax ku ne xam boppam. Ku ne day xam boppam. Ak Pape Sarr après ci la ñu dem ba ci biir ñu am ay problème ak moom, mu téye sama bopp, mu téye sama boppam.
Yàgg moom.
Bu ñu gisantee du ñu nuyoonte, seqatuñu dara. Mais Pape Sarr fii dafi daan nekk ba 4 heures du matin wala 5 heures, ñu toog di waxtaan, seq lu bari, teg suñuy programme, daan ko jàppale ci làmbam. Mais nag bu demee ba réeroog Pathé Balde, àdduna noonu la. Ànd dagan na, taqalikoo dagan na, waaye samay papa du sekk ne loo cay def na rafet.
Na rafet. Mais na nga gisee sortie yi ci Pape def, wax mer na samay mbokk bañ ko seetaanee, moo tax ma génn di waxee ni.
Daa mer rek, te mer noonu boroom la. Pathé it wax na li mu seet see Pathé, waaye xam naa diggante Pathé Balde ak Pape Sarr, ndax ànd nañu ànd démb. Ànd démb nag, li coow li di bari bari, nit ñi waxuñu lan moo ko wundu. Man li ma gis ci coow li, li mu am du réaction boobu rek moom la def Pathé Balde mer ci Pape Sarr. Dafa am loo xam ne dañ ko téye ci xolam. Loolu nag la nit ñi war a segg lan la. Lu Pathé Balde téye woon xolu Pape Sarr bi muy ñëw lan la? Dafa jàpp ne Pape Sarr nee na ko faroo fenn.
Waaw, parce que nee na ko yow faroo fenn, fu ne ngay dem, ku ne ngay àndal.
Ku ne ngay àndal. Te Pape Sarr tamit war na dépasser foo xam te ni dafay nekk Pikine kese, dafay war a nekk international. Pathé ko nangul loolu.
C'est normal.
Mais bu mu jël ne Pape Sarr Pikine rek la war a far, war a Kër Fallaay rek la war a xew. Pape Sarr ci làmb la bokk. Donte jubóowuñu nag, mais dama koy seddee lu rafet. Nit ku baax la, ku man nitam, ku mën a sonn ci doomu aadama. Moom moo ma waxal ne ma sa papa moo tax ma bëgg làmb, foo ko masaan a fekk dinaa ko laaj 20 000 wala 10 000. Moom moo wax. Kon Pape Sarr nit ku baax la. Pathé nag keroog ku ne xam na ne làmb xabtal des fois da cay am.
Waaw.
Su ma ko waxtee.
Rawatina moment bi mu ko fekk muy waxanteeg Talfa.
Booba xabtalu na. Xabtal nag daa am ñaari xabtal, xabtal biir ak biti.
Bu mu ci defoon moom.
Ñaar yëpp la ci def.
Macha Allah, am na solo.
Bu xabtaloo nag, nit ku xabtalu nag moom, Pathé dina toog regretté ne xam na ne li ma def sax juum na. Mais des fois nit mën naa def li mu def, Pape Sarr génn sort sax mu ñëkk ne maa tey.
C'est vrai, mais ba ma ko jëli jee man dama gis mu mel ni ko am kersa ci li mu defoon.
Day am kersa li mu def. Mais bu ko nit ñi baree mu dégg Pape Sarr di wax, nit ñi naa ko diw nangam nangam, day ñëw naan maa tey. Eh, li ma def bu ko defaatoo ne ma defaat ko.
C'est vrai, c'est vrai.
Mais mën na ñëkk te bu wéetee ba toog dalaat buntu këram ba toog ba dal, dina xam ne daa juum. Pape Sarr monument wu Pikine la. Pape Sarr symbole la biir Pikine. Pape Sarr day sonn ci nit te nit du ko may 20 dërëm yu mat. Mës naa fekkee moom ak Alaaji Mbay am benn autorité bu dëkk Pikine bu ñëw. Wallahi tallaahi li may wax maa fekk, kenn nettaliw ma.
Kooko droité oto Pape Sarr woo Pape Sarr woo Alaaji Mbay, ñu ñëw toog, waa ji génne xaalis bu bari jox ko.
Ndeysaan.
Pape Sarr ne ko Alaaji Mbay, mu ne ko mu ne ko jëlal xaalis bi, soxlaawu ma xaalis bi.
Ndeysaan.
Ne ko soxlaawu ma ko, jëlal.
Lu rafet. Ndeysaan.
Mu ne ko nag man Pape defoon naa ne li ngay ànd ci làmb di taltareeg yooyu noonu xaalis di la cee bàyyi de.
Ndeysaan.
Mu ne ma wallaahi talaay mosuma lekk 20 dërëmu mbër.
Macha Allah.
Kon nit ki buy def ci bëgg-bëgg ak passion lay defee. Defewut ngir xaalis. Te nit kooku rek a neex a àndal, ndax mbër bu dee ñeenti nit dañoo ñëw ci yow wala 10 personne, li coow li ci bari bari, ku nekk ak buy ñëw daa am loo xam te ni daf koy indaale ci yow, moo la ci topp. Am na ci koo xam te ni maay ànd ak diw moo ko ci bëgg neex ci mbër mi.
Kese.
Am na ci koo xam te ni xaalis moo ko dugal ci mbër mi. Am na ci koo xam te ni bëgg na succès ak tur moo ko dugal ci mbër mi. Am na ci koo xam bëgg na xale yu jigéen ñi topp ko naan ko maay ànd ak Pokola ak maay diw.
Billaay.
Mbër nag fii bu tolloo fi dafa entourage. Mbër mu la ëpp entourage moo la gën a réussir ci làmb. Tyson bi mu ñëwee fekk sama ñoom papa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen da leen fee jëlee, ëpp leen entourage. Mentalité moo ko yëg ci tey mu am ci làmb lu ne.
Macha Allah.
Ndax sama papa bëri nag ndaanaan bu ne ci làmb, ku bëreeg Moustapha Gueye ci làmb ci jamono, ku bëreeg Dame Suger, ku bëreeg Lang Sané, ku bëreeg Daouda Fall, ku bëreeg Docteur Faye, ku bëreeg Boy Niang Thiès, ku bëreeg Baboy, ku bëreeg Balla Bey, ku bëreeg Lac de Guiers.
Macha Allah.
Ci jamono yooyu laa la wax, kon xam nga ne sama papa champion la.
Ndaanaan la.
Ba kër gi ñu dëkk tey moom moo ko liggéey ci làmb ba Yàlla suñu borom may ko ko.
Macha Allah.
Ci làmb la ko amee. Kon làmb dafay laaj boo xam te ni faw nga am gétt, faw nga am entourage. Yi nga booy ñaar rawee na mbër yu bari yoo xam te ni mën leen ëpp xaalis. Balla Gaye mën naa rawee mbër yëpp, mën leen ëpp xaalis. Modou Lo mën naa rawee ñëw ñëpp, mën leen ëpp xaalis. Te gis nga looy def ci wala looy yëngu naar, xoolal ka ca newoon ba màgget la mu ca am, nga doog caa dugg.
Doog caa dugg.
Bu dee xale buy dugg ci banditisme la, na xool màggetum bandi yëpp lu ñu am. Bu dee kaso la ñu mujje, na ci jàngat xam ne ñii kat amuñu dara.
Amuñu dara.
Bandi nañu ba màgget, amuñu dara, ana seeni kër ak seeni oto.
Billaay.
Mbir mu nit di dugg na ci xool mag ñaañ ci newoon lañ ca am.
Macha Allah.
Boo ko defee rek di nga mën a réussir. Moo tax boo xoolee ci Balla Gaye la mu am, nga xool ci Modou Lo la mu am, nga xool ci Boy Niang la mu am, nga xool yeneen booy yi nga xam ne ñooñu amuñu ko ci entourage ak ñu leen di teel seen xaalis, nga xam ne ñiy réussir ci làmb, ñii mën nañoo bëri ba bàyyi bëri, du ñu ne ñaata. Xam nga lan ngay am boo bëree ba bàyyi bëri? Téere ki ndomba ki sengoor ngay am.
Kese. Macha Allah.
Mbër mu ci yor sab xaalis di yàq ak kii, di nga bëre ba bàyyi ba bëre, buñ ne la loo am, di nga génne àddunaay ndomba, àddunaay téere, àddunaay sengoor, te doo am dara. Da nga yëkkat say loxo ne désolé.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Kontaan naa ci yow Makan, yaakaar naa mais fi may am loo xam ne faaw ma waxtaan ceeg yow, du yàgg, moom la ñuy tëjee, muy jeune reporter yi comme sunu classe. Yaakaar naa dañuy dem jëli ay nit, ñu naan ñu dee leen jël ay nitu làmb, dee leen jël, wala nga tiitre ñu naan nangam, du ñu mel ni ku ñuy xaw a xeex ci làmb. Nan nga gisee loolu?
Naar yóbbante kuy tukki nag jaay laalo fa ci rajo ñore.
Maa la ko wax.
Ku yor sa xarmat, yaay yor sa mbubb, valoriser ko ba nit ñëpp, àdduna bépp xam ne lii naar yor lu seer la. Ku yor përëmam naw ko. Yoral sa or ak sa jamaa, nawal ko sa bopp ba mu naw.
Maa la ko wax de.
Fii nag lii ku ne la. Internet.
Waaw.
Ku ne la.
Bilaay.
Boo déggee mu ne ku ne la, mooy ku ne lay seetaan. Fexeel nag valoriser ko ba ku nekk ku ci dugg mën laa seetaan, nga am ci ay vie, waaye liggéey ba ne professionnel. Am nga droit jëli ku la neex. Bu lu am sens interdit. Bu àdduna bépp xam fi nga far, booy far faral ak sa mbokk rek pare nga ci.
Bilaay.
Man nit mënta xam ne diw mooy sama mbër wala diw laa faral, sama rakk laa am bu bokkal ndey ak baay. Nga xam ne diggante ndey ak doom la, diggante ween la ak siddiit la. Lu dagg lu ne moroom ma lay fekk, mooy sama rakk laa faral ci làmb. Amaatuma mbër, ànduma ak mbër, du ma wax ci kër mbër, du ma def ci kër mbër, du ma dem ci kaw aw ma mbër. Mbër mu mës a taxaw ne mës naa lekk 20 dërëmam yu mat, na génn wax ko. Mosuma lekk 100 francs yu mbër, te liggéey naa ci làmb, def naa ci 6 ans wala 5 ans.
Macha Allah.
Mosuma lekkal dërëmu mbër. Aw ma numéro kenn, soxla aw ma it kenn.
Mais jële ay supporters ñu wax ci seen mbër, loolu dëli la ci làmb?
Du dëli, loolu la loo war a def la. Ngay liggéey kenn daa ko waxee yow naar, dama ne kenn bu mu la tànnal koy àndal.
Bilaay.
Bul tànnal kenn ku muy àndal, waaye yow it bul tànnal kenn koy àndal.
Bilaay.
Sa liggéey nga yor, micro bi mooy sa trésor, liggéey micro bi nga yor da nga ko war a fonk. Lii mooy sa lépp, lii mooy sa àdduna. Lii na la gën a lépp ci àddina.
Bilaay.
Valoriser ko ba nit ki boo ko yoree koo ko dékk mu respecté ko. Waaye yow respecté sa bopp ba ku la gis naw la. Lii nag mën nga ci am lu ne. Lii nii bul ko xeeb de, mën nga cee am lu ne.
Macha Allah.
Man damaa marchand ambulant ba tas ndakaaroo Ndakaaru, dugg naa fa mbeddoo mbedd, dugg naa fa, jaay naa dàng, jaay uul, jaay suusal.
Lu ne def nga ko.
Lu ne Lu ne jaay naa ko, wër naa fu ne Ndakaaru Ndakaaru wër Claire dan fu ne jaay naa ko ci àdduna.
Mos nga maa yóbbu sax benn jour maak yow. Lu doon jaay keleer dans xaw ma. Ah lu lan?
Dem naa ci marché, fanaan naa Kaolack, def naa lu ne.
Ndeysaan.
Waaye ki bi ma ci duggee léegi day sunu borom de may compal di ma suturaal.
Waaw waaw, am na lu Ma gis fan yi du ma ko wax nag wala ma bàyyi mu sedd.
Jarul wax ndax àdduna kat bu ñëpp xamee foo jëm doo yegg.
Sori.
Waaw.
Kon nan bàyyi mu sedd.
Dañ bàyyi bu sedd, jërëjëf.
Kontaan nan.
Jërëjëf.
Jaajëf, am na solo mbokk yi, loolu la leen indiloon tey ñu nag Makan Ndiaye, borom PDG Fekkee TV, fils de Serigne Ndiaye. Saa su ne nii leen koy defee. Di béggewaat sama caméraman Bekaay, di rafetluwaat job bi, macha Allah, yaa ngi koy teg ci yoon. Badou Mbaye borom Tëngéej, maa ngi lay béggee, di rafetlu job bi yow it, macha Allah, yaa ngi koy teg ci yoon. Gars yi kontaan nan, di leen jox daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.